Sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaara, di fas yéene yëkkati ay kàddu yi kàddu sant la, di fas yéene yëkkati ay kàddu sant ak gërëmaate. Sant Yàlla d'abord bi ñu mayee ba ñu fekkewaat ko. Daaw ñëwoon nañ ko fekke ko, ren tamit Yàlla mayaat ñu bañ fekkewaat ko, di ko sant. Di la sant yow tamit ci taxawaay bi nga am fii ci tund wi ak liggéey bu rafet bi nga fi def. Di sant tamit suñu mbokk mi Umar Diouf, ñoo nekkandoo université Bambey, nekkandoo bu rafet. Moo tax saa bu wootee daanaka dañuy bàyyi suñu yitte ñun ñëpp ñëw teewe ko, ndax nekkuwaayam bu rafet si université ba. Di seede ni ànd na fa ak ñëpp ak jàmm, sa njaboot la bokk. Baax na bu ñëwee ci xew-xew bi seede ko. Ñu ngi fay liggéey liggéey bu mucc ayib, ànd ko ak ñi mu ko war a àndal ñëpp. Bu loolu wéyee, daaw ñëwoon nañ fii, am na loo ñu dénkoon, jàppoo leen. Jàppoo bi nag yaakaar naa ñi ngi ci université Bambey. Du ma ne ñëpp comme aw say la ñu doon, mais wax dëgg Yàlla ñi ngi góorgóorlu ba ku ci waay lu fi waay xewle, muy jàmm muy safaan ba, daanaka dañuy mel comme aw say, dem teewe ko. Lañ fa war a wax ñu wax ko, lañ fa war a def ñu def ko. Loolu nag ñu ngi la ciy sant bu baax, xam ni ñaan gi agsi na.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed, di sant Serigne Touba bu wér, di ñaanal Serigne Mouhamadou Mbacke Maawul Hayaat, suñ borom yàggal la fi lool, wéral say cër. Li tax ñuy wax loolu mooy sëñ Omar mii soqi ko fii ci yow, nekk ak ñun, yor melokaanu tànneef. Boo gisee suñ teewaay bi, université bi ñëpp teew, ku ne xam na liggéeyu université ni méttee ak jafe-jafe yi ñuy jànkonteel. Waaye bi ñu wàccee ak li muy metti metti, ñëpp def nañ wenn say. Daaw defe naa yi benn kaar lañ indi woon fii, ren jii suñ borom dimbali na ñaari kaar lañ def ñëw fii. Kon day wane jikko ji nga xam ni moom la nekkee foofu, mooy yore na fa jikkoy jullit, yore na fa jikkoy taalibe. Defe naa ni ngay saafoonteeg nit ñi, am na ci ñoo xam ay taalibe cheikh lañ, te tey kenn xamewu leen ci mbooloo mi. Te loolu melokaanu jullitam wu rafet moo waral loolu. Taalibe yi Sëñ Tuubaa yaa ngi nii, étudiants yi sax ñi ngi nii, ñoom laa doon woo léegi mu ñëw ziar, ñoo doon yëkkati kalimatul xaq ji nga doon dégg. Kon loolu Mbàkke dañ la ciy sant. Sab liggéey nag mi ngi dugg ci suñu nopp bu baax, ndax moom mi dañuy waxtaan lu bari ba ci dëkki chrétiens yi nekk fii, nga fay sañ ci daara di fa def ay liggéey yu am solo, te Sëñ Tuubaa loolu rek la soxla ci seen jëmm yi. Te jamono ji xam ku ne xam na ne lu nekk xew, waaye képp ku dugg sa ëtt bi rek dina xam ne fii liggéeyal Sëñ Tuubaa moo fi nekk. Kon dañuy ñaan Yàlla yàggal la fi suñ kanam. Suñ kóllëre gi ñu soo ci sëñ Omar, ñi ngi koy so ba ci sa jëmm ji, nga xam ni boo ñu gisee boo ñu gisul lépp say taalibe lañ, say dongo lañ. Lépp loo ittiwoo ci ñun suba ak ngoon, bu ko Omar yëgee ñu yëg ko, bu soobee Sëriñ Tuubaa dinañ ci dox ni ñuy doxee ci doxinu liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Ñu ngi ñaan moom it mu yàgg fi lool, bëgg nga ñaanalal ñu ko, ndax kat ñun dongo ya fa nekk di liggéey Sëñ Tuubaa dañuy soxla ay jëmm yu mel nii ci suñ kanam, mooy ñoo xam ne dañuy nekk poste directeur wala recteur wala secrétaire général ba pare dooni taalibe, ndax àdduna garaatub àdduna bi moom jotewut ak liggéeyal suñ borom dara. Moom mi nag daa fab loolu yëpp dëxëñ ci biirub taalibe, doxin taalibe rek la fay dox. Kon ñu ngi koy ñaanal, di sàkku Mbàkke nga ñaanal ko, ñu ñaanal ñu ñu yàgg ànd ak moom. Jataay bi Yàlla nañ ko teewe ay téeméeri téeméeri at bi jaay Seydina Mohamed. Di sàkku nag nga ñaanal ñu comme ni sama jëwriñ bi wax léegi, nga dolli université ba ay ñaan. Yaakaar nañ sax ñaan, jàpp naa ni boo fa ñaanee rek suñ borom na fa def tawféex, ndax fa nga soqi ko fépp foo fi ñaan rek mën naa ko, muy ci la dara maan nga sa wayjuru jigéen jóge, boo ca tibboon jox ñu sax ñu jël.
Sëñ Tuubaa nag kenn waxatu ko moom. Kon Mbàkke, boo ñu ñaanalee mën nañoo dal. Ñoo ngi tàllal suñuy loxo di la ko ñaan nga ñaanal ñu bu wér. Yàlla defal ñu yokk ak ndam. Yàlla buñ gis suñ bopp mukk. Yàlla nan sax di doon ay taalibe Sëñ Tuubaa faw bi jaay Seydina Muhammad. Allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallim. Barke borom Tuubaa.
Jërëjëf, maa ngi leen di delloo ab nuyoo, di leen delloo it ab siyaare, di am mbégte lool ci daje gi ak teewaat gi. Di sant Yàlla mi nga xamante ni mayoon nañu ñu fekke ko na gën a sii daaw, waaye mu mayaat nu ak wér, mayaat nu ak tal, mayaat nu it ak fekke, bàyyi nag sunu xel ak sunu sago bañ teewaat fi nii ren. Kon nag Yàlla na nu Yàlla mayaat ci mbaaxam, ci yërmandeem, ñu teewaat ko at yu bari lool. Te nii ren mel ci nun, déwén dàqal na ko fuuf. Kenn ku ci nekk la muy yóotu di ko ñoddi, Yàlla mi nga xamante ni mooy am ak jàppandal, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàppandal gu kawe njortam ba mu jot ca na mu ko bëggee. Ku ne it la muy ragal di ko daw, Yàlla mi nga xam ne moo mën a musle, Yàlla na sunu borom dox diggam ak loole ba faw ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Ku ne daal la nga bëgg yaa ko xam ci sa biir xol, la nga ragal it yaa ko xam ci sa biir xol. Gannaaw Yàlla mi nga xamante nag mooy ki xam lépp, te ku ne ci nun mu gën laa jógee sa buumi xol. Ku ne daal lay ëgg bëggam, Yàlla na ko Yàlla tenq ba teg ko ci sa loxo. La ngay ragal it Yàlla boo dajeeg moom mukk ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Bi hurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, barakati sayxina al xadim. Sant nañ lool, bég nañ lool, sunu xol sedd na guyu, ndax lii ngeen def ak yëg la, li ngeen def yitte la, li ngeen def pas-pas la. Te li nga wax rek xàmme woo ci kenn, waaye nag fii de ku fi làmb Seex daj ko fi, ku fi làmb Sëñ Tuubaa daj ko fi. Loolu la Yàlla def. Ku xam nag di nga xam, ndax fii ne gis nga leeru Yàlla gi moom genn ko leer rek la. Fii ne gis nga courant bi tàkk fii mooy tàkk fépp. Waaw, courant bi tàkk fii mooy tàkk fépp. Central bu mag bi nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku làmb nag Yàlla mën na la dimbali nga daj ci lu wér, ci lu ma nattable, ci lu ma sikk sakkuwut. Li may wax nag, bu leen may xool, ndax man maay jaam bi gën a doye di ci jaam yi, maay jaam bi gën a xeebu ci jaam ñi. Waaye Yàlla nag mooy def ngëneel ak jagleem, te tegu ko ci benn sart bu may ci coobareem rek. Coobareem nag mooy fii ku fi dugg amul njéggal ci mbaaxuk Yàlla ak yërmandeem ak tawfeexam. Fii ku fi dugg sa digganteeg sa borom li nga weesu set na wecc ba nga mel ni kuy door a judd ci sa waajuru jigéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.